Alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama. Barhama, Barhama, Baay Barhama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi waxaat beneen yoon, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahumma ajirna min musibatina hazihi. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla suñ musiba bi, Yàlla nañu ko wutal ak lu ko gën. Yàlla moo wax ci Alxuraan mu ne: maa nansax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. Bàyyi mu ne aaya buñ Alxuraan mu ne aaya buñ xoole rek dinañ indi aaya bu ko gën wala lu mel ne moom. Bàyyi mu ne bu ko gën la wax, kon na xam ne bon bu ko gën mun naa am. Ñu ñëw tey di fàttaliku nit ku mag, nit ku kawe, nit ku yëkkatiku, nit ku barkeel, nit ku dundam gi yëpp nga xam ne mu ngi ko teg ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal baayam saahibu faydatu Tijaan. Te loolu ba mu nekkee ndaw ba tey ci loolu la nekk ba ci mujjantali dundam. Képp koo gis di nga fàttaliku Baay Ñas, di nga fàttaliku Mawlaaya Cheikh Tijaan, di nga fàttaliku Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di nga fàttaliku Yàlla. Ñuy waxtaanee jëmm ju tedd muy alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass mi ñu tàggu ci fan yi. Amoon nañ sax gàkk-gàkk pour wax diggante 26 juillet ba 13 août. 26 juillet dañu fàttaliku bés ba Baay Ñas génne àdduna. 13 août dañu fàttaliku bés ba suñ soppe bi, suñ sëriñ Mawlaaya Cheikh Imam Hasan Cissé tàgguñu. Amoon nañ gàkk-gàkk pour wax, waaye mënuñoo ñàkk wax ci Pape Cheikh mi nga xam ne tey ku nekk ci ñun rek defal na la, ku nekk ci ñun jëriñoo ci moom. Mun naa tàggu ñaan ndigal Alaaji Ousmane Kane mu nekk nijaayu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak Cheikh Abdou Aziz Al Amin ak porte parole bi fi jóge fan yi muy Pape Malick Sy, seen nijaay Pa Ousmane Kane bu lew na kaneen. Ba Baye Niass génnee àdduna dañ ko wax ne ko mu sedd ci Baye Niass, moom Pa Ousmane Kane ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne Baye Niass loxo dayjooram bi yëg yóbbu na ko àjjana. Mooy c'est-à-dire Baye Niass lim joxe ci alal ci loxo ndeyjooram, lim defal ay nit, lim may ay nit, mu ne lool rek doy na Baye Niass pour mu dem àjjana. Moom seede boobu la seede woon. Te seede boobu tey buñ ko waxee ñëpp, buñ ko waxee ci Papa Cheikh ñëpp dinañ ko d'accord. Man dama daan am jaaxle su ma jógee waan fajar ci jumaa ji ba romb kër xalif bi, bu ma gisee miskin yi toog ak yelwaankat yi, muy taaliba yi, muy borom laago yi, ñëpp taxaw buntu këram, sa yaram day daw. Nga xool ñii ñëpp moom lañ yaakaar ci fajar gi moo leen war a jox, ñu doog a dem. Saa yi ma daan xam ne man Pape Cheikh mu ngi ci dëkk bi rek, su fajar jotee ba ma rombee, ba ma gisee miskin yi taxaw ci buntu këram, naa xam ne xalif bi mu ngi ci biir dëkk bi. Des fois ma laajte xanaa xalif bi dafa tukki, ma gisul, ñu ne ma xalif bi mu ngi fi kay, xam naa dafa sant Cissé, comme ñoom ay kalante lañ moo tax ubbiwul, parce que ñëpp ko xam ne bu amul rek ndeysaan day am kersa. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi bokkoon ci ñu imaam boole woon ak maalam Adama Cissé, ñu nekkoon zawi law nañu seen Papa Cheikh avant muy nekk sax imaam, muy nekk xalif général, du lenn lu mu daan gàntu lu mu yónnee zawiya, dugub mu yónnee zawiya, ceeb mu yónnee zawiya, lépp luñ xalaat rek lu mu am rek dina xalaat maalam Adama, soit mu wóolu ko wala mu yónnee ko ko. Kon yàgg naa def lii balaa muy nekk xalif. Xitmaal na bàyyi ni ko ñëpp xamee ci côté yëpp nag, am amam ak xam-xamam. Man yore naa yenn lettre yi nga xam ne bàyyam ko ci boole ak Sidali Cissé, Ak Ala Abdoulaye di ko jox ay jagle yi nga xam ne ni ko yéen ñaar, yéen ñii rek laa ko jox, te loolu nekkul lu ndaw. Ma gis yeneen lettre yi nga xam ne Baye mu ngi ci boole moom ak Papa As ak Alaaji Amadou, di leen boole ci Sëriñ Aliou Seye. Ma xam ne kii bàyyi na ko xel, am na ci moom yaakaar bu mag, ñoom ñett ñooñu noonu. Ndax Baye ñëpp xam ne ni képp ku mu bàyyi xel rek mooy lislaam la bàyyi xel ci yow, tarixa bi la bàyyi xel ci yow, Yàlla la bàyyi xel ci yow, parce que moom Baye dafay wax nit daal bu ñu ko wax njëriñ a tax. Waaw, nit bu amul njëriñ moom kenn waru koo xam. Baatu Papa Cheikh bi man maa ngi ko njëkk a déggee ci baatu làmminu sama sëriñ Seyda Umu Salamata Niass, muy magu Baye Mbaye MC ak rakk Seyda Umamatu. Ay 95 gàmmu tey ba jot, Seyda Umu Salamata mu ne ma ne Papa Cheikh laa war dajale 1 million parce que gàmmu tey ba bi. Ma ne kuy Papa Cheikh? Mu ne ma Cheikh Tidiane Niass al kii doomu Baye. Ah, ma ne ko la moo tax nga ko ooyee papa? Mu ne ñun ñëpp ba fi Baye jógee ci loxoom lañ nekk, moom moo ñu yore, Baye ci loxoom la ñu teg. Ñoom seen bopp papa lañ koy ooyee, doomu Baye Niass yi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk benn Baye, ay rakkam papa. Tab googu ci Papa Cheikh wallahi moo ne ci Umu Salamata ak Umaamata ak Baye Mbaye. Baye Mbaye day maye maye maye, ñi nga xam ku dajeeg Baye Mbaye gàmmu da nga koy gis luñ ko dajale àddee maywaat ko rek. Mu fàttali mu Papa Cheikh yar gi mu ko yar, Umu Salamata mi, Seyda Umu Salamata la même chose ak Seyda Umaamatu, ndax seen yaay, suñu yaay Kolado Kola Sow, mel gi meloon ak Baye Niass moom la Papa Cheikh xam, moo tax mu nemmeeku leen, taf leen ci boppam. Ba tey amul benn nit ci ñi ma xam man ci doom Baye Niass yi ñi ma gis ñu sonn ci Papa Cheikh bien avant yi ñu mel ne ay kër ak Seyda Umu Salamata mi, lu ma xam ci moom lu yàgg la. Muy gàmmu, muy gàmmuwaat, muy gàmmu Tayba, muy lépp lu xew Papa Cheikh da koy oo Umu Salamata mi mu rey ci boppam. Ñu ngi koy jaale ba Seyda Umu Salamata, di la jaale sa papa, di la jaale sa mag, di ko jaale Seyda Umamatu, di ko jaale Baye Mbaye, di ko jaale mbooleem njabooti Baye Niass gi. Su tax ma tànn ñii rek dafa am lu tax, mooy jege ñi nga xam ne man moom ñoo tax ma jege ko Papa Cheikh, moo tax parce que ma njëkk a gisante Papa Cheikh ci Seyda Umu Salamata la, mu wax ak mu wax yu mag, boole ñu ci boppam ndax liñ ànd ak Seyda Umu Salamata. Di ko jaale Amadou Samb, di ko jaale ñoom Cheikh Gueye, di ko jaale képp ki nga xam ne rek mu ngi doon jàppale Papa Cheikh ci liggéeyam bi nga xam ne te Papa Cheikh boo xoolee ñëpp a ko jàppale ci mission bi, ndax dafa jëloon ku nekk cër mu jox la ci dara. Mënoon naa jël xilaafatu bi mu teel ko boppam, gérer ko boppam, di santaan na ñuy def, waaye dafa def genre division du travail, séddale xilaafatu gi, def ko ay pàcc pàcc ba ku ci nekk rek nga yëg na yow yaay xalifa Medina Baye foofu nga nekk. Te def na ko ñu bari duñ ci bàyyi xel, te mu ngi ne fàng nag. Soo xoolee tey ku ci mel ne Baaba ci rañu Papa Cheikh lañ ko fal représentant di xalif bi foofu Dakar, en même temps itam mu nekk président Ansar Dine international. Cër bi mu joxoon, ñu joxoon bàyyi sëñ Mamoun si ci jamono Alaay Abdoulaye Papa As Papa Dam, cër boobu la xam ne comme sëñ Mamoun dem na mu jox ko Baye Mamoun ak famille sëñ Mamoun, ne leen yéen a gérer COMAF, muy comité d'organisation des activités de la Fayda, ci mel ne gàmmu yeeg yooyu Baye Mamoun moo ko organisé, mu jox ko cëru baayam ba. Cheikh Mun Amina dama jàpp ne rakkam la gaa, borom xam-xam bu mag, conférence kat bu mag, mais dama jàpp ne lu Oustaz Barham Diop ni yaayam nekkoon président Ansar Dine te Oustaz place bu mag desoon ci Medina Baye bu mu waroon ak cumulé, ma jàpp ne moo tax mu jël cër bi jox ko jarbaatam Cheikh Mun Amina, jox ko président Ansar Dine ni ko Oustaz Barham Diop jare woon pour feddali kóllëre googu. Ñu xool Baye Mbaye, xoolul ne rakkam la wala mooy caatu baay, mais da ko jox cër boole ko jeunesse bi ci Ansar Dine. Récemment ki mujj a fal te ñun ñu fekkee ko ñëpp dégg ko mooy Baye Mbaye la fal, boole ko ci fond Medina Baye. Dafa mel ne mooy dernier décret, décision bu mu jël officiellement ci xilaafaam gi. Mu mel ne Cheikh Tidiane mission bu mu njëkk a kii rek mooy Baye Mbaye lim te bu ñuy wax Babacar ma sëddeex rek mooy dëggu la ñu wax, ñun ñëpp ñu dëggu ci mission bi nga xam ne moom la yore liggéeyal Baye Niass. Mu jël Cheikh Mahi Cissé def ko porte parole, jox ko cër bu mag pour mu dekkalaat fundux Muy fond Medina Baye bi, jox ko ci responsabilité mag. Cheikh Mahi itam def ci lépp lu mën, te ñëpp gis nañ Cheikh Mahi si ni mu ko assisté ci kii bi. Imam Cheikh moom, yaakaar naa lim rey boppam ci xilaafatu Papa Cheikh moom, yaakaar naa ñun ñëpp dañ ko war a gërëm, ñaanal ko Yàlla. Te yaakaar naa doom Baay Ñas yëpp, te gëm naa ko te xam naa ko ne Papa Cheikh gërëm na ko imam Cheikh, ndax ni mu ko sonnalee, ni mu ko jàppalee di liggéey bu mu liggéeyal Baay. Waaw, ñu xam ko nag, am ci yuñ ci dégg ci moom, mu wax ko ci Papa Cheikh, waaye comme waxu média la, yenn yi doo ci mën a wax. Mais ma xam ne ku bëggoon Papa Cheikh la, ku ko jàppale la, ku ko dimbale la, lépp lu mu gis na luy jëriñ sëriñ bi rek jàppale na ci. Séjour Maroc yeeg séjour France yeeg fu sëriñ bi nekk rek, imaam jàppale na ci, relevé waat ziar yi, relevé waat organisation Medina Baye ci yu bëri rek pour yombalal xalifa bi. Mbooleem mag ñi àndoon ak Papa Baye Niass, muy Baye Cheikh Ibra Fall, muy Sidi Ali Sy, ñenn mag ñëpp seen doom yi Papa Cheikh xëcc leen ci wetam. Ku ci mel ne tey Baye Fall bi, ñëpp a xamoon cër bu mu amoon biir kër xalifa bi. Ku ci mel ne Amadou Samb, xam ne moo nekkoon secrétaire particulier xalifa bi, te loolu yëpp cër bi papaam la, relation mu amoon ak Papa Cheikh la. Bokk na ci li ma yéem tey, Papa Cheikh amul kër Dakar, te néew na tey ñu ne xalif amul kër Dakar. Bu ñëwaan tey kër Amadou Samb la daan dal, képp ku koy xool kër Amadou Samb nga koy fekke. Loolu tam mu nekk cër bu nga xam da ko maye, ñu diviser travail bu rafet bu nga xam ne tey moom permettre na ko ci yu bëri mu mën a mottali mission am. Tey bu fekkee tey Pape Cheikh dem na, bànqaas yooyu mu institution yi moom jëmmatoon ba tey mu ngi fi. Bi ñu jooy Pape Cheikh dinañ ko jooy ndax nitu kóllëre, nitu kóllëre gi mu nekk moo tax tey ñëpp ko xam Papa Cheikh di nga xam bonnet carré bi, bonnet carré bu faas bi nga xam ne jamono bonnet carré la mag ñëpp daan sol. Siwee nañ ci sëñ Babacar Sy bonnet carré bi. Man sam papa ndeysaan fu ma ko musaan gis bonnet carré bi dañ daan xëccoo sax kan mooy poñe bonnet carré bi pour àjjuma. Foo ko gis bonnet carré bu xonq bi ndeysaan mu ngi ci bopp bi ba mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag ñëpp a ko gis ak bonnet carré bi. Moom kóllëre ak bonnet carré boobu ndax turandoom waa Fees la, muy Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Bonnet carré bi di fàttali Cheikh Tidiane, di fàttali waa Maroc cofeelam ci am ci Maroc bi nga xam ne tey fa la Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu tëdd ca Faas. Mu nekk même mbaxane aw say boo koy xool bu koy sol moom du damm gauche du damm droite, da koy def rek, dañ koy muul ko muulu bonnet carré mu sol ko ci bopp bi. Ñi namoon gis bàyyi ñu bëri naan wax buñ gisaan Cheikh Mohamed Nazir, Cheikh Mohamed Nazir mu defaru ba defar sikkim bi, defar lunette yi, ba leen a jàkk rek nga gis bàyyi ci kanamam gi. Cheikh Mohamed Nazir moomu dem. Buñ ne Papa Adi ñëpp fàttali ko baatu baay bu gàmmu bi, bu Papa Adi di gàmmu ñëpp fàttali ko baatu baay bi. Buñ ne Papa Maay Ñas bii tey alxalifa bu toogee di firi alxuraan, boo gëmmee ñu teg fi kaset firi alxuraan baay teg bosam, da nga yaakaar ne Baay Ñas moo toog di firi alxuraan. Waaye buñ ne Papa Cheikh jëmm ji macha allah corpulence bi, jëmm ji koo gis ak man loolu lañ ma wax, ku ko gis ak sa xel dina fàttaliku Baay Ñas, parce que jëmm Baay Ñas bi la yore, kattanu Baay Ñas gi la yore ak xëy ba bu Baay Ñas yore woon, te waaye rek lewet lewet nooy nepp nag. Moo tax tey buñ koy fàttaliku doxini Baay Ñas buñ naan gis ci moom jëmm Baay Ñas, képp ku taxaw ci Papa Cheikh mu tiim la. Yàlla may ko ni mu ko mayee woon Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass, bàyyi képp ku taxaw ak moom rek féete na la kaw ndax jëmm ji ko Yàlla mayoon macha allah. Papa Cheikh neex a bëgg ci colinam, ci waxinam, ci teeyam, ci tegginam, ci yaram, lépp lu ñuy wax ci moom rek lim tàmbalee la te loolu la mujjee. Ñu bëri dañuy wax fii rek, waaye tey Papa Cheikh képp ku ko xam xam ko ci miin jumaa ji. Toogul ba nekk xalifa rek di ñëw di julli sekk wasifa, déedéet. Waaye da doon jàng rek wax bu rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, na nga jaamu Yàlla ba dee fekk si la. Alxuraan dam wala tamutunna illaa wa antum muslimuuna, bu leen dee mukk lu da ngeen nekk jullit. Te jullit nag première charte pour jullit ni ñu ko bàyyi firee, jullit mooy koy julli rek, ku dul julli rek bokkoo ci suñ diine gi. Parce que asalaatu imaadu diin, julli mooy pilier central l'islam. Man axamaha faqad axama diin wa man xadamaha faqad xadama diin. Képp ko taxawal julli taxawal nga diine, képp ku màbbal diine màbbal nga ma, képp ku màbbal julli màbbal nga diine. Moo tax dañuy wax ñu ne diggante l'islam ak yéefar lenn rek moo dox ñi nga xàmmee julli te yéefar mooy julli. Kuy julli nañ xam ne julli nga, ku du julli dañ jàpp ne Yow nangu woo lislaam. Daa ne waa safara lan moo leen yóbbu safara? Ñu ne maa salakakum fi saxar. Liñ njëkk a tontu waa safara ba leen laaj lan moo leen yóbbu safara, ñu ne lan nakun minal musallina, daawuñ bokk ci ñuy julli. Kon ku fekk julli woo safara nga jëm. Moom daayi man ñëpp ñu xam li Baye Niass taxawal fii, te mbooleem magu diine yi loolu lañ fi taxawal. Képp ku ñu xas tey suñ mag ñi tey, boo amee xel, boo xoolee liñ fi barek, di nga xam ne ñii lislaam lañ taxawal. Baye Niass lépp luñ ko nattal, Medina Baye jumaa ju mag la fi teg. Jumaa du pour lekk ak naan de, jumaa pour julli la. Soo demee tey ba julli jumaa la fa tegaat, dekkalaat ko jumaa papaam ji. Fépp foo dégg Baye Niass rek jumaa nga dégg, këram ak jumaa ji day jóge ci këram da jëm penku, penku bi mooy jumaa ji. Cheikh Ahmadou Bamba boo demee jumaa ji mag la def Touba pour julli la. Sidi Hadj Malick Sy boo demee Tiwaawan jumaa ju mag la fa teg pour julli la. Parce que Siduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lañ fi remplacer, moom la ñuy liggéeyal pour am ngërmandeem, jumaa la bàyyi Medinatul Munawwar, te jumaa la ñu Yàlla bàyyil jubluwoo ñu fa muy Màkka bi nga xam ne tey fa la Kaaba gi nekk. Kon comme anal masaajida lillaahi, te ñoom seen dund yëpp ci Yàlla lañ ko jeexal. Jumaa yi ñoo néeg Yàlla yi, ñu comprendre ñaari principe yi. Comme jumaa yi néeg ñooy néeg Yàlla, ñu xam ne man banaa lillaahi baytan banaa laahu lahu baytan fil janna, képp ko tabaxal Yàlla néeg ci kaw suuf, Yàlla tabaxal la néeg fa moom ca Yàlla ca àjjana. Te néeg ca àjjana bàyyi mu ne boo ko teg néeg ca moom ca àjjana moom Yàlla. Waaw, bokkuñ kooku nag aarif rek ko mën a dégg. Ku ko tabaxal Yàlla néeg, Yàlla tabaxal la néeg ci àjjana, même bu tolloog ñu ne mbagg ci pirit, ci pirit mooy picc bu gën a tuuti ci kaw suuf, ñu ne mooy le colibri, Yàlla tabaxal la néeg ci àjjana. Kon jullit bu ne war na góorgóorlu participer ci tabax juma wala tabaxal boppam juma wala jàkka may ko Yàlla. Juma nag lu mu baax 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 baax, bu fekkee ña fay dugg seen biir yi dara nekku ca, dara du fa dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay riwaayaat yu bëri bëri ñu ne def ci biir ku xiif moo gën tabax junney juma. Ak juma nu mu foor foor foor, def ci gémmiñu ku xiif moo gën tabax junney juma. Moo tax ñoom ñu comprendre ñaar yi ne affaire bi ndeke jëmm ji néeg Yàlla bi la, mais itam nit ki war a dem ci néeg Yàlla gi war nañ ko pareel ba mun a taxaw am kàttan mun a dem ci jumaa ja. Moo tax Papa Cheikh ñaata ñaata tonu ceeb, ñaata tonu mbokk, tonu dugub la daan maye. Waxuma Sénégal, waxuma fii Kaolack rek, waxuma Medina Baye rek de, mais fii ba Daaru, fii ba Taïba, fii ba ay gox yi nga xam ne sax ñu bëri duñ ko xalaat, fii ba Dakar da ngay toog xalif bee ma yónnee nangam, xalif bee ma yónnee nangam. Te da ko ci tegaat itam, tegaat la ci enveloppe bu nga xam ne ki mu koy jox sax Yàlla xam na ne li muy nekk ci moom surprise, Yàlla rek koo xam. Ñaata kër la Papa Cheikh samp, ñaata nit la may ay kër, ñaata nit la may ay yére, ñaata nit la may mbaxane, may dàll. Te yonent Yàlla salaam mu ne képp ko may nit yére, su àllaaxira bés bu ñu walee buftu bi, ñëpp bu ñu dawee du uy ji Yàlla ci at oote Yàlla bi, mu ne ñëpp dañuy mel ni leen seen ndey ak seen baay juddoo woon, ba mu des ñi mosoon saraxe yére. Ñu ne bu baax képp ku mos a saraxe yére rek, Yàlla dina la may 10 yére ne la solal, après nga xool juróom-ñeent yi ñoo koy may. Kon saraxe yére lu baax la. Ñaata nit ñu feebar la Papa Cheikh dimbala ñu faju? Ñaata nit la Papa Cheikh dimbala ñu dem bitim réew jàng ji? Parce que tey nit ki bu jàngee mun a jaamu Yàlla, biiram fees, ci la jaamu Yàllam di gën a neex. Xam li ngay jaamoo, am li nga lekk, jaamu Yàlla fa lay neexe. Ñaata nit la Papa Cheikh jàppale ñu am jabar? Maa ngi fàttaliku bés ma ñëw seet si Cheikh Hassan, ma ñëw fekk ko muy waxaale jënd ay xar. Mu ne ma: "Abdou, man de xar yi laay waxaale fii. Waa ji nee na moo daf ma koy jaay daal ñett yi 120 000, te man 85 000 laa yore. Li ma yore woon yëpp joxe naa ko, li nga ma jox nii laa yore, mottali ko nii." Fekk maa ngi ñëw ndeysaan yëkkate 50 000 jox ko. Mu ne ma doo waxaale ak moom, mu wàññi ko. Suma benn xarit ndeysaan bu baax, Baye Ndiaye, dem fa di waxaale ak waa ji. Imaam mu ne ma: "Ah, sa waa ji dafa mel ne moom mu ngi xuloog waa ji, parce que Baye Ndiaye dafa dem na waa ji: xanaa xamoo ki mooy imaam Assane Cissé? Yow doo waxaale kii, doo ko jaay sa xar, boo demee mu ñaanal la Yàlla, boo demee sa affaire yi baax." Imaam ne ma: "Kii de boo moytuwul waa ji du ma jaay xar mi." Mu ne boo ma gisee may sonn ci xar yi nii nii pour jënd ko, Papa Cheikh moo ma bàyyeele doomam, moo tax ma bëgg a jënd ñetti xar yi yóbbu ko gaaw ci Rabiu, muy borom dibi bi nga xam ne gaañu na moom tam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, pour ñu préparer ko pour bu guddi bu ñuy muur ñu yóbbaale ko.
Fi ñuy waxaalee dem rek bu waa ji bëgg a génn xar bi, du ma ko fàtte mu xam naa ko laaj aas tam, aas naar, baal ma ci tur bi, moom fàttali na ko ñi ñu ne rek aas naar dugg ci biir kër gi. Imaam na borom dëkk dugg na, borom dëkkaay. Mu ne ko lan la? Mu ne ko imaam ne ko borom dëkk, man daal ñetti xar yi laa bëgg, waa ji nag nee na 140 mille la ma ko jaayee te man 85 000 laa bëgg. Mu ne aas naar ndeysaan ci tooñam moom Cheikh Assane, mu ne ko xar bu nekk de imaam 100 000 la ma koy remboursé. Mais imaam ne ko ah bor bi moom as mujj naa bëri di, xar mi bu nekk moom mujj naa seer ci man de. Mu ne ko ah moom daal moo fi am. Imaam ne ah comme man damaa soxla ma jël rek. Ndeysaan na ko Yàlla yërëm Cheikh Assane, mu jël xar mi 85 000 di asfala bàyyi kii as naar jël xaalisam fay borom xar mi. Imaam a nga dese 85 000, pare am na ñett xar. Mu ne ndax Papa Cheikh dafa baax, li ma ci doon soxla mooy loolu. Mu ne Papa Cheikh dafa baax te dafa xam cër. Mu ne Papa Cheikh boo ko cëralee daf ciy def ba def ci lu mënut ci mel ni, moo tax bu la cëralee war nga ko won ne ko lim la defal yow yelloo nga ko. Papa Cheikh moomu nag nga xam ko ci kóllëre, xam ko ci tey jumaa mi dina bàyyi projet mi amoon, innamal ahmaalu bi niyaat wa innama li kulli innamal ahmaalu bi niyaat. Mu ne alo yonent Yàlla salaam mu ne nit ñi cëpp jëf yëpp ñu ngi rawante ci yéene, jëf yëpp yéene la, te niyatul moom mooy ne ablahu min amali, yéene jullit moo gën a rëy sax jëfam. Yéene gi mu amoon pour defaraat jumaa mi dina bàyyi bi mottali ko yool geen xam nañ ne dina ko am, waaye tey ci itteem ci xilaafatoom ci la zawiye lew nañu seen defaraat ko ndeysaan, peinturaat ko, dalewaat ko, indi fa moo koy du bees taq. Zawiye Dakar bi nga xam ne moo nekkoon kër Baay Cheikh Abdourahmane doon ko coordonné moo Cheikh Siraj, ci xilaafatoom lañ ko defar ba mu pare, ñëpp gis ko. Jumaa tey ba ñu seen bi mu defaat ci itteem bañ defaraat ko. Daaru mbi tey yéen jumaa ji mag jafa nekk nga xam ne tey mooy côté nekk ndeyam, mu defaraat ko, defaraat fa dispensaire bu nit ñi di fajoo. Lépp lu baax lu mu gis rek yóbbu na ko daaru, parce que mooy dëkk ndeyam. Xayrukum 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 li ahli wa ana xayrukum li ahli. Yonent bi salaam mu ne képp ku gën ci yéen mooy ku gën ci njaboot, te man maa gën ci sama njaboot. Papa Cheikh mii ni mu mel ak njabootam, te ñu ngi jaale mboolem njabooti Papa Cheikh, di ci jiite suñ soppe suñ xarit Ahmadou, di ko masawu, di masawu ñoom buuba ñëpp, di ko masawu taawam Baye Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, di jaale soxnaam yëpp ak sëtam yi, di jaale taalibeem yi, di jaale muqaddam yi ñoom Cheikh Pape Sarr ak ñi nga xam ñëpp, muqaddam yëpp ñu ngi leen di jaale. Papa Cheikh lim mën ci njaboot, ni mu bëggee njaboot, ni mu fonkee njaboot, ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam ni mu bëggee njaboot. Njabootam jaral na ko lu ne. Ñëpp a ngi fàttaliku doomam Omar ba mu gaañoo. Man de bés boobu damaa eras sax, parce que ñëpp a xam ni mu bëggee woon Omar, te ni mu bëggee woon Omar la bëggee woon ñëpp, ñoom Ousmane ak ñoom ñëpp ni mu leen bëggee. Tey ci Papa Cheikh lañ xamee Ahmadou mi tey conférencier bu mag ci xilaafatoom, ci xilaafatu Papa Cheikh lañ découvrir Ahmadou, muy borom xam-xam bu mag ku Yàlla may dégg ci diine, ci tarixa bi, ci faydu bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan, may ko wér, ba ci jeunesse faydu bi ñi nga xam ne ambassadeur ci lañ bokk. Di ko jaale xaritam Oustaz Ahmad Ba mi nga xam ne tey moom tam Papa Cheikh fu mu dem yóbbaale ko, wane ne faydu bi am na ñeneen ñu sant Ñas wala ñu sant Cissé, fu mu dem yóbbaale ko, présenté suñ pël bu rafet boobu neex a présenté Oustaz Ahmad Ba nga xam ne foo ko géewal mu siggi lislaam, siggi tarixa bi. Ñëw Oustaz Ahmad Ba ñu mel noonu ñu ci bëri. Papa Cheikh suy dem Nigéria, gàmmu Nigéria, dajale avion yi nit yóbbu leen, non seulement pour ñenn ñu gis Medina, ñu gis liggéey Baay Ñas bi Nigéria, waaye présenté waa Nigéria doomu faydu bi, wane leen ne Baay ba tey mbiram ci kanam la jëm. Relation ak Nigéria kenn du ko wax moom Pape Cheikh. Daanaka Nigéria lañ ko gën a xamee que fii, doom yi sax daanaka Nigéria lañ gën a xam tam que fii, ndax relation bi ko bàyyi tissé ak Nigéria, bind waa Nigéria wane ne su ma dogi tox res laa leen di yónnee, ñu fonk ko, jox ko cër bu mag a mag a mag. Moo tax saa yu duggee Nigéria dafay mel ne rek xorom bu dellu géej. Moom Pape Cheikh moomu ñëpp dinañ ko namm ji ëllëg. Commencé ko tey ci mën nettali taarix, mën nettali taarix, surtout histoire Ousmane Dan Fodio bi.
Nga xam ne moom ñaari siècle balay Baye di feeñ, ni Baye nar a mel bindoon na ko ci pulaar, def ko xasida. Moom Pape Cheikh, ñu ci bëri ñu dem mokkal histoire boobu wala am histoire lettre boobu Ahmad Ousmane Dan Fodio bindoon ci Baye, daanaka ci moom lañ ko amee, ndax bëri gëri bëri gi mu bëri bëri di mu ko daan nettali. Mun a nettali taarix. Imam Assane daf ñu daan wax mu ne Baye nee na bokk na ci mun a fekkee nettali taarix fekkee, parce que wa ma shahidna illa ma alimna, nit ki warta seede lu dul lu mu xam. Papa Cheikh na dafa fekkee jamono Baye, mun a nettali, te saa yu koy nettali da nga xam ne kii li muy nettali lu sori ci xolam la, parce que nit ki la ko marqué lay gën a denc. Baye nee na, Baye nee na, Baye nee na, Yàlla na ñu fi des naan Baye nee na, Yàlla nañ fi sax, waaye dinañ manqué lool ci Baye nee na am mi. Te bu koy wax day jël temps expliqué. Bu la jàppalee sira yonent Yàlla Muhammad, nga ne Papa Cheikh sira rek la mën, te ësal la koy tàmbalee ba ja feeñu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Bu la jàppalee alxuraan, nga ne Papa alxuraan rek la xam. Lépp lum la jàppal ci mbokk gi, ci ànd gi, ci kóllëre gi, bàyyi ak diw, bàyyi ak diw, da nga naan Papa Cheikh lii rek la mën. Moo tax moom bokk na ci niñ daan jooyee Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, di ko jooyee Cheikh Assane, di ko jooyee Alaaji Abdoulaye, di ko jooyee Alaaji Amadou. Moom dinañ ko jooyee loolu, mooy Baye nee na ma ak Baye wax na ma wala Baye def na, dinañu wéetal lool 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 lool. Waaye nag dund gi, li yonent wax rek, lu mu gudd gudd rek ci tàqalikoo lay jëm. Ah, lum neex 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 dafay jeex. Affaire bi yëpp àpp la. Yàlla may na ko mu dund 75 ans laay wax, dolli ko ci 13. Xam naa bëgg gi bëgg Baye moo tax mu dolli ko ci 13. 75 ans yi mooy dund Baye Niass, 13 ans yi, 13 comme 13 mooy Baye te mooy ahadiyatu, Yàlla rek la fi nekkaloon. Xam naa moo tax Yàlla may ko mu dund 88 ans yooyu. Mandargoo ko ne dund na dund Baye Niass gi, waaye Baye kontaan na ci moom ba ñaanal ko Yàlla mu dolli ko ci dundam gi 13, muy limu Baye Niass, pour won ko ne moom Baye gërëm na ko te kontaan na ci moom te gërëm na ko ba muy dund. Alaay Abdoulaye mii gërëm na Papa Cheikh parce que xitmaal na ko. Képp ko mos a gis Alaay Abdoulaye ci xilaafatoom, daanaka Papa Cheikh ci wetam. Sidi Ali Sy gërëm na ko, Sidi Ali Sy gërëm na ko, Papa Daam gërëm na ko. Daanaka boo xoolee sa Papa Cheikh, daanaka nekk na xalif bu lu yàgg balaa muy nekk xalif. Waaye nag wa tilka ashatu kaamila, 10 yi ne mën na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla dëkkaaleeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci gën jaakawe illi yéena, dëkkaale koog Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif turandoom, dëkkaale koog sëriñam, soppeem, royukaayam Mawlaaya Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Imaam Cheikh dafa wax mu ne su ñuy waxtaanee nit ki, du pour du ko waxtaanee rek di ci yemu, waaye pour du ko waxtaanee pour nit ñi royee ci moom. Li misli haza falyaxmalil aamiluuna. Li pour am kum lu mel ni Papa Cheikh am, jëf lu mel ne lam jëf rek. Nañ góorgóorlu ñu liggéeyal Yàlla, nañ góorgóorlu ñu fàttaliku ne di kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan mos dund di nga mos dee. Nañ góorgóorlu xam ne innal mawta lazi tafiruna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ila aalimil xaybi wa shahaada fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluun. Nañ góorgóorlu ñoo xam ne dee gi ñuy daw dinañu dab, te ñun ñëpp dinañu delloo ci suñu borom bi nga xam ne lépp lu ñu doon def xam nañ ko, fekkee na ko, te dara ëmpu ko ci suñ mbir. Nañ góorgóorlu ñu xam ne àdduna bi du dara. Dunya sijnu lil mumin wa jannatul lil kaafir. Àdduna du dara lu dul àjjana yéefar yi, waaye kaso jullit ñi. Tey Papa Cheikh génn na ci kaso bi, ñun ñii day di ko jooy ñoo des ci kaso bi. Dundam nga rafet na, mën na, Yàlla nañu ko Yàlla may ñu barkeeloo ko dund gu mel noonu. Yàlla may ñu ko ci lislaam, may ñu ko ci tarixa bi, may ñu ko ci faydu bi. Te projet mi amoon yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla mëtal ci Cheikh Mahi Niass mi alxalifa. Yàlla may ko moom mi nga xam ne tey yi fi jaar yëpp fekkee na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla touché moom bu ñëwee, Yàlla nañu indil li nga xam ne moom lañ doon tiit, lu ko dàq, lu ko gën rafet, lu ko gën a baax, lu ko gën a neex.
Ba bu fi Papa Cheikh nekkoon tey dina ne lii laa bëggoon mottali. Ñu ngi koy jaale ñëpp, koy jaale sama sëriñ imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, di ko jaale Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé porte-parole, di ko jaale mbooleem doom Baay Ñas, di ko jaale Fayda Tidiane, di ko jaale tariqa Tidiane, di ko jaale umma islamique bi. Ñëpp nañ bàyyi xel ki fi jël kii du ñu fi ba, te lu mu yàgg yàgg, inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'uduna, benn bés ci Yàlla mooy junnay at fii. Kon ku fi dund sax ñaari siècle wala ñett siècle wala ñeent siècle, dundoo fi benn fan. Bu fekkee un jour ci àllaaxira mooy mille, un jour àllaaxira mooy 1000 ans fii, mooy Jésus Christ ba mu gaañoog léegi ñaari fan la def àllaaxira. Ñun ñëpp xam ne Pape Cheikh ndekkeem li àjjana balaa muy rees ñun ñëpp dinañ ko fekk. Yal na Yàlla def ñu nekk ay jullit, yal na Yàlla def ñu nekk ay jullit, yal na Yàlla def ñu nekk ay jullit. Yàlla boole ñoom ñi nga xam ne ñooy dëkkaale ak yonent Yàlla Muhammad salaam ci tànk yi nga xam ne moom la tracé, Yàlla tegoon ko ci mu nekk ci. Képp ku bëgg lu baax teg sa tànk fu yonent Yàlla Muhammad teg sa tànk, te mooy tànk yi. Loolu la ñu bàyyi jàngal. Yal na Yàlla may ñu xolu muñ, yal na Yàlla may ko xolu muñ njabooti Papa Cheikh yi. Yàlla wutal ñu li ñàkk. Yàlla Papa Cheikh fay fitna ci ginnaawam, Yàlla bu mu fekki fitna, Yàlla na fi lii géej. Ñu ngi wax ne waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Allahumma ajirna min musibatina xaasi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.